Waaw, bisimilahi, barke borom Tuba. Barki démb mënu leen kaas fondation ci Marème Faye Sall ne baaxul, tey ngeen bëgg koo ñëw def ci réew mi. Gis nga, dama ni li ngeen def du dara lu du ak njubati, ak njubati képp ci ngeen nekk. Parce que barki démb mënu leen wax ne Marème Faye Sall fondation yi mu def dara baaxu ci, lu ne ngeen taxaw di ko wax, tey ngeen bëgg ko teg ci réew mi, mënul ne. Gis nga, dama ni qui veut tuer son chien l'accuse de rage. Nit ku bëgg a rey xajam dinañ daa cancer rek, lu ne mën na koo jiiñ. Yéen fi mu toll nii, fondation bi ngeen bëgg a taxawal tax na ngeen koy diaboliser, di ko rafetal, bëgg ko dugal ci bopp nit ñi te mënul nekk. Dama leen wax lu leer. Gis nga, dama ni ay dañoo bëgg a jàppale ñi cancer. Dama ni ministre de la santé ngi fi, te démembrement de l'état la, l'état mën na koo saytu ëllëg, bis bu ne mën na koo saytu. Waaye fondation yi, lépp lu ci dugg, état mënu koo saytu parce que bokkul ci démembrement état. État contrôlé wu ko. Xaalis ba fi dugg mënuñu koo xam parce que corps de contrôle du ko contrôlé. Yaa ngi dégg? Gis nga, ay dañoo bëgg xeex ndóol ak yooyu yëpp. Dama ne du yéen a ko war a mën a xeex parce que yéen ñaan ñi faluñu leen, ay jabar ngeen. Dem leen ngeen régler, ngeen dugg ca waañ ba, togg ca togg ya, ménage ca ménage ya. Loolu lañ leen sant, ñun suñu yoon nekku ci. Yaa ngi dégg? Faluñu leen, seen jëkkër lañu fal. Dama lay wax lu leer, am na yoo xam mënu la ne. Te dama lay wax, gis nga Sonko léegi nag, bu jaboo nga jël ses responsabilités nga Bassirou mii bu wàccee dañ koy audit. Lu leer la, parce que nag dañ ko fi wax waxi fondation bu ko fi def, moom nag fexe na ba ni da ko fiy def, incha Allahu rabbi, jox ko ay jabaram. Ñun nañu am fulla gu toll ni yow Sonko laa lay wax de, amul Bassirou sama rakk la ak sama dara. Dama ni bis boo ñëwee Bassirou dañ koy audit, ñaari jabar mi dañ leen audit, parce que xamul tax li ñuy def yëfi maa tey la, parce que mënuñu ñun on fondation di d'accord ko ci réew mi. Marème Faye Sall def ko fi, nga gis li ci xew lépp. Yaa ngi dégg? Tey ñu ñëw di ko bañ, moom mu ñëw tey nangul ko ay jabaram teg ko fi. Gis nga, genre recelukaay rek la, du leneen. Parce que dama ni bu dee saytu xaw ma dimbali ñi cancer rek ay wàllum faju, ministre de la santé ngi fi. Bu dee def solidarité, ministre de l'action sociale ngi fi. Yaa ngi dégg? Ministre de la solidarité ngi fi, de la solidarité ngi fi. Kon yii ngeen def yëfi tappale képp la. Te nag incha Allahu rabbi, su ma ci ñëwee dimanche dina gën a leer. Bàyyi leen ba dimanche ba ma fekk leen fi, incha Allahu rabbi. Fii mu ne damay soog a wàcc, damaa sonn, waaye bu dimanche bu ma ñëwee di ngeen xam lépp dëgg la ci kàttanu Yàlla.